Barakaatu. Ñi ngi nuy mbokk yi fi teew yépp te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen bu baax. Di jiital ci ñëw bi xalif général des mourides, ñaan suñu borom yàggal ko fi te wér, yàggal fi Serigne Cheikh am Serigne Saliou ak njaboot Serigne Saliou gépp, ba naa la ñu liggéeyal Serigne Saliou, yéene liggéeyal Serigne Saliou, suñu borom kàttan na leen bañ am ci lu kaw seen jot te ñu ànd ko ak ñoom. Di sant bu baax ci ndaje mi, di ñaan lépp yéene buñ ci am rek suñ borom defal ñu ci no am ci lu kaw suñ jort. Jiital ci nuyoo bi jëwriñ Baye Samba Diaw, suñ Cheikh Diop, di nuyu sëriñ.
Maanaam mbir mu nekk, kuréel bu nekk dana limal ñu ko composé, maanaam diw lañ ci jiital, toppal ci nangam ak nangam. Léegi pour salle bi nga xam ne dem nañ ci wax li ñu naan démocratie mooy lu leer. Salle bi limee ba lim ne diw ak diw ñoo jiite kuréel sàngam, nangam ak nangam lañ leen liggéeyloo, maanaam day am genre vote lañ ñëw. Bu ko defee bu ñu nee ndax lii sëñ daa wax ci kuréel sax, benn kuréel bii mu wax li mu ci wax ndax ànd nañ ci, lépp ci salle bu yëkkatee seen loxo wala ne loolu ànd nañ ci, kuréel googu mooy daara ji validé na ne kuréel gi nii la bëgg mu doxee te nii la bëgg ñu doxal ko. Loolu mooy li leer nga xam ne kuréel gi mu njëkk a wax, xam naa ne koy tënkaat ci lim ko rek, bu ko limee ba pare li ëpp ci salle bu yëkkatee seen loxo ñu xam ne kon daara ji d'accord nañ ci kuréel gi nii lañ ko composé te nii lay doxee.
Jërëjëf sëñ Aada, leeral gi am na solo te it loolu it da cee am solo lool, ndax assemblée générale moom suñ ci jigéen day mel ne tënk nañ doxalin wépp, te bu ñu fi dajalee pour indi xalaat ñëpp day mel ne loolu lay jëriñ. Te wax nañ ne kuréel yëpp fii ñu wax ak yéen wàcc na, te ku am ab xalaat ci kuréel te indiwoo ko, kuréel bi bu demee at mi ñu dëgmal mu am ay jafe-jafe, day mel ne da nga ci am responsabilité. Yow mi gisoon ne amoon nga ci xalaat mais da ngaa yëkkati sa loxo wala da ngaa ne tekk. Kon ma tënkaat li ma waxoon ci coordonnateur yi rek, mooy mboolem kuréel yi ñu samp fii, coordonnateur yi mooy coordonné ndax fexe ba ñu xam seen liggéey ba noppi te di ci dox. Suñ ci doxut ñu teel cee def ak jubbanti ba noppi. Lu mel ne superviseur yi bu indee ab proposition ci ñu changé nit wala ñu changé jëmmi doxalinu kuréel yi, coordonnateur la koy indi, mooy saytu loolu ndax lu mu war a changé wala lu mu war a bàyyi noonu la. Su ko noppee am na bureau bu mu koy yóbbu, fekk yóbbu ko ci bureau boobu rek xalaat boobu mënut a dem ci bureau boobu, dinañ egg ci bureau bi nga war a saytuwaat bu ci noppee. Xalaat bu fi ñëw nit indi ko fi ne daara ji dama bëgg ñu bàyyi ko, comme par exemple ñu ne nañ tas daara ji, xalaat boobu du tëb tëb rek dem ci direct ci daara ji, day jaar ci coordonnateur bi ñu saytu xalaat booba ndax lu baax la, lu ñu war a wax la wala nangam, wala lu war a génn la, wala xalaat la bu ñu war a noté ba jëmmi jamono. Su dee gis na lu war a jàll la, bu ko defee moom nag dooleem daf cay jeex mu eggale ko fa mu war a egg. Waaye kuréel googa benn xalaat mënut a egg ci daara ji di ko saytu te jaaru ci coordonnateur yi ñu saytu jëmmi xalaat boobu lu war a génn la wala lu war a denc la wala nangam. Bokk na ci déguisement yi xalaat bi mat na fi 4 at te dañ koo dencoon, ndax bu mu fiy ñëw booba gisoon nañ ne daara ji lépp wutoon pour def ko wala bu ko defoon xëy na résultat ba mu bëgg mën na ko ci am. Lii ma tënk daal mooy sarti coordonnateur yi. Mën naa lim jëwriñ ji rek mu Ibrahima Siñaan ak mbokk yi mu ko àndal, sëñ Cheikh Gueye, sëñ Cheikh Daouda, sëñ Mbacke Sylla, sëñ Dame Ndiaye, juróomi nit ñoo ko composé. Ñoom naka lañuy liggéeyee? Xalaat bu fi ñëw du caabi ne dañ naan lii rek juróom lañ, waaye wat lay doon, ñu ëpp luñ wax loolaay am. Tey bu ñett nee na xalaat bi jàll, ala kulli haal day jàll. Bu dee ñett ñoo ne na xalaat bi taxaw, day taxaw. Kon nag buñ ci àndee rek mën nañoo wéyal ci jeneen wax, bismillah.
Waaw, kon ni mu demee bu fekkee ñëpp ànd nañ ci rek, man de pare naa, ànd naa ci loolu.
Ñu dem ci ñaareelu kuréel gi muy social. Social moom kenn ku ne xam ne yitte ji mu am ak njariñ li mu am ci am mbooloo ak li fi sëñ Mbàkke tënk léegi, mu mel ne doxalin wu am solo la. Social nag ñu ngi ko dénk njiit la Serigne Cheikh Diop la, mu ànd koog Cheikh Mbacke Gueye. Su ma ci tuddee sëñ Baara Sylla, sëñ Alsaan, sëñ Amsa Ndiaye ak ñi ko composé ñëpp, defe naa dana doy. Social li ko daara ji sant mooy bépp dongo boo xamante ni Yàlla dafa dogaloon mu jaar Daaru Minam wala mu jaar Tayba, mu fexe ba indi ko ci mbooloo mi, muy dox ci mbooloo mi. Ba noppi su Yàlla dogalee gis na gisatuñ ko ci mbooloo mi wala ñu toog diggante gisuñu ko, War naa fexe ba saytu nit kooku ci lu tax gisatuñ ko wala ci daa nekk ci jafe-jafe wala nangam. Ba noppi jëmmi nit ku ci nekk war nay saytu di xam ci yaa ngi ci jàmm wala sab liggéey nangam wala nangam. Su ko defee su dee loo xamante ni daf ko war a dimbale ci wàllu alal, mu def yoon wi daara ji teg fexe ba dimbale ko ci alal, bu dee ci xalaat it noonu, bu dee ci doole it noonu. Day mel ne daal ñun ñii ñëpp social am na responsabilité, kenn ku ci nekk mu xam ci lan ngay nekk ak ci lan ngay dund, ba taxawin wu ci war mu taxaw la ñëw ci direction daara ji ne dama am membre sàngam ma taxaw ko sàngam. Bu dee côté nit ki daan ñëw te ñëwatul, jàpp naa ne danañ egg ci kuréel boo xam ne xëy na moo ko war a leeral ne diw de daanaa ko soññ waaye gisatuma ko. Bu ko defee nag moom mooy jël responsabilité dem saytu kooka daana ñëw ci daayira bi, lu tax ñëwatul, mbaa daa jagadi, mbaa nangam, mbaa nangam. Ci tënk daal kenn ku ci nekk war na laa topp ba xam ci loo nekk ak say jafe-jafe wala nangam wala nangam wala nangam. Ñi ko composé nag mooy tamit daara ji di ko dimbale ba nit ku ci nekk chaque weer, chaque at mu ci nekk rek war ngaa def benn cotisation ci social muy 5000. Kon nag loolu bokk na ci sars yi ko daara ji sas ne nit ku ci nekk na ko saytu, bokk na ci carte yi ñu doon joxe ba laaj ko 5000 boo xam ne ci wàllu dimbalante lay jëm ci suñu biir, comme ni ñu ko sëñ bi daan sant rek. Waaw, loolu mooy liggéeyam social.
Waaw.
Superviseur moom defe naa waxoon nañ ko léegi. Sëñ Saliou Sylla du jar ma ci xóotal. Sëñ Cheikh Diop lañ ko dénk ak sëñ Cheikh Daaru ak mbokk yi mu ko àndal. Mooy kuréel yi ma lim yëpp, kuréel gu ci nekk dana la saytu ndax liggéey bi la daara ji dénk ndax yaa ngi koy def. Chaque 3 mois wu ne dana ñëw saytu la. Bu ko defee bu at mi jeexee dana def benn rapport ne kuréel gi de li ngeen ci doon liggéey 100 ngeen ko doon laaj, am na 100 wala am na 90 wala am na nangam. Bu laajee ñu soppi jëmmi kuréel googu wala ñu soppi sart wala ñu soppi njiit wa, daara ji jox na leen doole ñu proposé ko, ñëw indi ko ci coordonnateur ñu jàll ko fañ ko war a jàllale. Yaakaar naa daal li ci kii mooy ku saytu gi ñuy saytu seen bopp daal moo ci tënkaat. Bu dee ànd ngeen ci tamit ñu wéyal ci yeneen kuréel. Beneen kuréel gi mooy carte de membre. Carte de membre moom tënk moom.
Daa mel ni bii ñëpp taaluñ seen wala leer.
Carte de membre moom day mel ne tënk gi mooy daara ji kenn ku ci nekk mu fexe ba nga am carte, maanaam ñu identifier nit ki ne nit kii de diw la tudd, diw la sant, fii la dëkk, lii lay liggéey, section sàngam la nekk ci daara ji, moo xam Ndakaar wala Touba wala hors région wala bitim réew. Ba noppit nit ku ci nekk ci wàllu carte yi ni ko mbokk yi saytoo waxe, daanañ def carte boo xam ne day mel ne chaque année lañ bëgg di ko mu koy renouveler ci jëmmi doxalinu daara ji. Waaye day mel ne biñ defoon ak fichier bi ñu bëggoon tax na ensemble bi da ngeen daan gis ne daanañ saytuwaat dafi jaar ay carte, waaye gisuñu ko, loola waral gisoo leen ko ren. Daara ji daal li mu ko saytuloo mooy kenn ku ci nekk mu fexe ba identifier la nga am carte, ba noppi carte wa nit ki information yi ñuy soxla ci moom yépp ñu fexe ba am ko. Loolu mooy ab liggéeyam. Sëñ Cheikh Daaru lañ ko dénk ak Sëñ Saliou Diop. Économie moom liggéeyam mooy fexe ba économie daara ji.
Nee na du ñaar kese, juróom lañ. Suñu am saak xam naa ñoom ñooy
Économie mooy fexe ba koomu daara ji di dox. Suñ nee koomu daara ji di dox, ndax léeg-léeg ngeen gis ñu naan 17 000 gàmmu wala cotisation wala nangam. Loolu dañ ko def ci liggéey bi nga xam ne Serigne Saliou moo ñu ko sant, ni ko Cheikh Daara indi woon léegi. Waaye day laaj nag mbooloo léeg-léeg mu taxaw doxalin boo xamante ni tey bis mën naa xëy du tënk ci ay cotisation, wala bis mën naa xëy mu bëgg xëyloo ay ndawam, wala bis mën naa xëy mu bëgg am kum dimbale ci waa daara ji. Loolu bokkoon na ci li tax ñu jël benn budget bu toll ci 940 000, daal di tànn ak kuréel ku mel ne Sëñ Cheikh Gueye ak Sëñ Cheikh Gueye Babé, Sëñ Cheikh Daara, mbokk yi ñu ko àndal yépp, ñu ne leen na ngeen fexe ba xaalis bi ngeen fexe ba muy yokk. Loolu jàpp naa ci 940 000 lañ ko tënkoon. Fii ma waxee yow day mel ne bi ñu waxee ëpp na 2 millions 300 nangam. Kuréel googu moo loolu mooy ab liggéeyam économie. Te xaalis boobu duñ ko jël mukk naan dañ ciy gàmmu wala dañ ciy xel koom. Liggéeyam moom mooy muy fexe ba yokk rek ba daara ji am capital boo xamante ni tey bis mën naa xëy du nekk di laaj ay cotisation yooyu. Sëñ Cheikh Gueye moo ko jiite ak ñi mu ko àndal. Bu dee tamit kii nañ ci ñu jàll ci geneen kuréel.
Matériel kuréel la boo xamante ni dañ koo tënkoon ngir fexe ba daara ji am ay matériel yoo xamante ni tey du ko jële ci cotisation daara ji, waaye daara ji mën na koo yombalal nag. Ñu koy xëyale ne ko nit ku ci nekk am nga droit nga laaj ko 6000 jënd ci ay basan wala defar ci baas wala defar ci nangam, defar ci nangam. Loolu bu amee matériel yooyu nañ ne nee nañ ko na koy fexe ba koy saytu ba fu ko daara ji soxlaa mu fexe ba teg ko ci loxo ña koy saytu, ba noppit fexe ba mu ñëwaat ci jëmmi seesu waa daara ji. Ba noppit matériel yooyu bu mu ko denc, na fexe ba di ko liggéey, di ko luyee, fexe mu juraat yeneen ba tey bu ëllëgee du ñëwaat naan daara ji damaa soxla ngir jënd nangam. Fond bi ñu ko jox na fexe ba lépp lu ñuy soxla ci wàllu matériel mu fexe ba lijjanti ko teg ko ci loxol waa daara ji. Mu teg ko ci yoonu liggéey boo xamante ni tamit tey bis kenn ku ne xam ne jumtukaay ak baas ak njariñ li mu am, mu fexe ba teg ko ci bërëb ñu koy luye ba noppi su Yàlla dogalee daara ji mu mën ko cee jox koo xamante ni danañ ci mën a teg ci am xëy mu ci am dara, daara ji di ci am dara, mu fexe ba teg ko ci ay nit ñu ci liggéey. Loolu mooy ab liggéeyam. Yaakaar naa si Moustapha Sylla lañ ko dénk ak sëñ Maxtaar Daraame ak mbokk yi ñu ko àndal. Culture mooy ndaje mii sànq gis nañ bi ñu koy tàmbali, ñu tàmbali ko ci jàngum xasida. Day mel ne loolu seen liggéey la, ñoo ko xalaat. Su ñu dem gàmm gis ngeen ni ñuy def ci baas bi di jàng alxuraan, di jàng xasida ba pare indi ab thème. Loolu ab liggéeyam la. Ab liggéeyam bokk na ci tamit ci basañi daayira yi ñu fexe ba cay jàng alxuraan, di fa jàng xasida ba noppi di fa indi ay thème, ba noppi nit ki soxla information ci dolli ko ci wàllu diinam mu fexe ba dolli ko ci wàllu boobu. Ba noppi Serigne Saliou Mbacke ku ko xam ku ne xam ko ci njàngum xasida ak nos gi mu ñu nosoon ci kuréel, ñu fexe ba kuréel yooyu buñ jàpp ne dañoo war a yem ci daara ji rek kuréel yi jeex, na fexe ba nosaat daara ji ci ay kuréel. Moo xam lim jot a tàmbali day def kuréelu Ndakaaru, kuréelu Tuubaa, kuréelu sàngam, kuréelu sàngam, ba daara ji sas na ko liggéey bu laajee Dakar am kuréel 1, kuréel 2, kuréel 3, Tuubaa am ko, nangam am ko. Njàngum xasida daal mi nga xamante ni xam nañ ko Serigne Saliou ak dongo yi, na ko dundalaat ci daara ji ba ñëpp yëg ne njàngum xasida mi ngi dund ci daara ji. Loolu bokk na ci sars yi nga xamante ni sars nañ ko culture. Yaakaar naa Sëñ Cheikh Diop moo ko jiite, ànd ko Sëñ Saliou Sylla ak Sëñ Maxtaar Dramé, mbokk yi ñu ko àndal yëpp, ak Sëñ Abdou Aziz Fall mais ak Sëñ Cheikh Daaru. Yeneen kuréel yi ci des daanaka ay délégué rek. Trésorier moom mooy muy fexe ba xaalisu daara ji buñ ko dénkee mu denc ko ci dencin wu leer, te fu ko daara ji soxlaa mu fexe ba indi ko ci nu mu gën a gaawe, te muy dimbale ci daara ji bu soxlaa lu mu war a def te ay koppar nekku fa, mu fexe ba jàppandal ko ba mu def ba loolu jàppale ci moom. Porte-parole Sëñ Baara Sylla la ak Sëñ Cheikh Daaru, ñuy fexe luñ war a wax rek ñu fexe ba waxal ko daara ji. Fu ñu war a dem foo xamante ni tey ñoo fa war a jël kàddu daara ji, ñu dem jël ko fa. Trésorier yaakaar naa Sëñ Cheikh Gueye la ak Sëñ Dame Ndiaye. Commission spéciale am na. Li taxoon ñu tënk ko mooy lu spécial. Tey ñu ne daara ji daa soxla 10 millions, nañ fexe ba fii 2 mois ñu am 10 millions. Ñoom ñooy jug fexe ba dugg ci membre yëpp, kenn ku ne ñu xool nan la ñuy def, ban yoon, ban programme la ñuy teg ba xaalis boobu ñu fexe ba def lu spécial boo xamante ni daal liggéey bi tënkuwul ci benn kuréel, ñoom ñooy jug dem liggéeyee loolu. Kuréel boobu yaakaar naa Sëñ Ala Ndiaye moo ko jiite, ànd ko Sëñ Fallou Gueye ak Sëñ Modou Mbaye ak mbokk yi mu ko àndaloon yëpp, te ñu def liggéey bu am solo ci oto bi, xëy na danañ ci ñëw. Mu des geneen kuréel gu ñuy wax, kuréel googu nag jàpp naa ne ab liggéeyam moom daara ji xam naa bu ñuy jël kàddu danañ indi seen kàddu liñ jot a def, waaye li daara ji saytu mooy day mel ne ab liggéey moom dañ koy wàcc, day mel ne liggéeyam daanu na, li ko daana xëy na danañ ci jëm ci kanam, ndax am na nos yuñ nosaat yoo xam ne jàpp nañ ne liggéey ba mu doon def ñooñu mën nañ koo def. Kon daal ñoom li am solo mooy ñu ne lii la leen daara ji santoon, lii lañ ci def, buñ noppee nag moom seen fonction kon day jeex. Daara ji dafa éliminer kuréel spécial boobu. Lii ma waxit nag am na genn kuréel goo xamante ni ñu ngi ko tuddee exécutif. Exécutif nag suñ ko waxee mooy ñiy jël dogal yu mujj yi. Lii ma fi wax nii lépp ay kuréel la yoo xam ne ay nit ñoo ko saytu, waaye liñ koy saytu saytu bala ñu ci jël benn dogal faaw mu jaar kuréel googa ba noppi bañ ànd ne lii daara ji ànd na ci daa war a dem. Kuréel gi nii lañ ko tënk. Kuréel yii ma lim, kuréel gu ci nekk am na fa ñaari membre yoo xam ne ñoo la représenté, muy ku jiite kuréel gi ak kenn koo xam ne da nga koo tànn indi ko fa. Ñi kuréel gi day mel ne jëwriñu région yëpp dañuy siise ci kuréel googu, dañ ciy bokk. Ba noppi daara ji day tànnaat ñoo xamante ni jàpp nañ ne seeni xalaat wala am nañ maîtrise ci liggéey wala am nañ ci xam-xam, mu boole leen ci. 40 membres ñoo ko composé.
Lii ma doon wax naan ab xalaat mën naa ñëw ci daara ji, coordonnateur saytu ko. Coordonnateur mën na koo saytu ba ne lii de ànd nañ ci, na dem, wala lii ànduñu ci, na toog. Boobaa am du dem fenn. Waaye bu ko saytoo ba gis ne lii luñ war a doxal la, moom dooleem day yem ci mu doxal ko. Kon kuréel googu ñooy am capacité dogal buñ fi jël ci daara ji rek, day mel ne jaar na ci kuréel googu bañ saytu kooku. Kuréel googu naka la ñuy liggéey? Mooy dañuy ñëw proposé ne xalaat sàngam daf ci am, yéen 40 personnes, day mel ne ay député rek comme Assemblée nationale ni muy doxee. Xalaat bi de nii ak nii ak nii lañ bëgg daara ji doxe ko ci jëmmi nii. 40 ya fa nekk yépp, kenn ku ci nekk boobaa da nga am droit ñëw teew ci réunion boobu. Réunion bi nag ñu ngi koy def ci jumtukaayu xarala, maanaam eggaguñ ci def ay ndaje comme nii. Ci WhatsApp lañ ko defee, ñëpp ñu ngi bokk ci benn groupe WhatsApp. Ku ca bokk na rek man nga da nga am WhatsApp. Su xalaat bu ñëwee 24 heures lay am ci jëmmi bureau boobu, wala mu am fa 48 heures. Wat lay doon, ñu ne xalaat sàngam moo fi ñëw, lii ak lii ak lii ak lii la daara ji bëgg. Boobaa dañuy tàmbali di wote, kenn ku ne mën a ñëw ne ah man de ànd naa ci, waaye war nañ koo defee nii, wala ànduma ci, wala war nañ koo defee nii. Su 24 heures yi matee, ki ñu jiite kuréel gi di ko saytu mooy Sëñ Mbàkke Sylla, ci lay wàññi ñi indi seen kàddu ñëpp. Bu dee 15, 25 yi nee nañ na am, kon loolu dañuy jàpp na day am. Bu dee nee nañ du am, kon du am. Kon day mel ne li ñuy tënkaat ci kuréel fii yëpp taxul ñu am dooley doxal dëgg-dëgg. Kuréel googu dëgg-dëgg ñoo yor doxalinu daara ji, ñooy doxal. Bu ko defee kuréel googu tamit amul recours, lu fa xas a jàll rek jàll. Ni ñu doxee nag mooy dañuy am nit ku ci nekk day fexe ba suñ xasoon a woote dara, nit bokk ci naan damay ñëw di ci àndaat, déedéet. Buñ xasee tëj ne wat bi heure sàngam lay démarrer, heure sàngam lay jeex, bu jeexee rek, donte ne 15 nit yi lañ wax rek, daara ji mooy war a doon. May fàttali ne assemblée générale bi dàq nañ ko ñaari yoon yoo xamante ni ci jamonoy mbas mi kuréel boobu ñoo ko dàq, ndax coordonnateur yi doon saytu liggéey bi jàppoon nañ ne daa war a am, ak lu jamono metti metti, gis nañ ne njariñ la woon ci daara ji, daa war a am. Waaye ba mu eggee ci kuréel gi, egg na fa ñaari yoon yoo xam ne kuréel gi bi ñu wootee nag dañ ne du am. Kon foofu loolu ko dàq. Kuréel googu nag moo tudd exécutif. Day mel ne mën nga ne moo tënk liggéey bi lépp. Daara ji kenn mënu fee doxal benn sart wala benn loi te jaaroo foofu. Te foofa la muy tënku tënku mat na 40 nit, te 40 nit yi niñ ko tànnee day mel ne kuréel bu ci nekk am nga ca ñaar, ñaar ñooñu nag ñoo lay représenté. Daara ji tamit day mel ne tënkuwaat na ci ay basangu daayira, basangu daayira jëwriñ jaana fi. Daara ji tënkuwaat na ci ay mbooloo yu fasanti ko, mbooloo bu ci nekk jàpp nañ ne am na ko xam ne bu ñu ko fi indee mën na faa représenté 10 nit wala 20 nit. Ñi koy tënk tamit du ay mag, ay maga nga fa, ay ndaw nga fa, ay diggu doomu nga fa. Loolu mooy exécutif, mooy kuréel gi nga xamante ni moo tënk liggéey daara jëpp. Buñ ci àndee ñu wëyal ci, ku gis ne warees na koo jubanti ñu doxal. Kon day mel ne su ma juumu daal lii moo tënk doxalinu daara ji. Kuréel yii ma fi lim day mel ne ñooy doxal liggéey bi yëpp. Kon dañuy jàpp ne kuréel gu ci nekk bis ni ki tey amaat na fonction, maanaam daara ji dénkaat na la ab liggéey te waat nga ne ma nangu nga ko. May fàttali ne assemblée générale bi ñëwuñu ñëw fii rek ne nangam, kuréel bu ci nekk consulté nañ ñan jàpp ne ñoo ko war a yor ak ko ko war a jiite, ba wax la li daara ji bëgg ba nga accepté na ànd nga ci, maanaam nga nangu ne ànd nga ci. Kon fii dañuy jëmbal waat ji rek, jëmbal liñ tënk. Kon bis ni ki tey ñii ma fi lim, daara ji am na yaakaar ci ñoom ci lii mu leen sarse ñu defal ko ci ba su ñaan suñ borom bàyyiwaat ñu fi bañ teewaat fi ba kenn ku ci nekk bu ñu la doon laaj 100 nga indi 100% wala nga indi 95. Ba noppi daara ji du la bàyyi, digle na superviseur muy saytu kuréel googu yëpp ba jubbante gu ci war a am, bu ñu xaar naan ay nangam ku defar ñetti weer ñu gis ne yow lañ lay gisoon moom yoon wi moom baaxul, dañ lay teel a jubbanti. Bu waree ñu sansal, ñu sansal. Ndax communication gi Sëñ Mbàkke Si la ko jiite woon, bi daara ji gisee ne moom doxul, dañ ko war a dindi, dañoo dindi teg suñu aada. Day mel ne doxinu daara ji moom noonu la, ñun ñëpp maîtriser nañ ko. Ndax kuréel boo fi gis rek day mel ne ko ko tàmbali woon eggali ko. Ñun ñëpp nag am nañ ci ak nangu ak pas-pas boo xam ne ku ñu tegg rek dañuy dem laxasuwaat ndiggam, jàpp na daa war a ñëw jiite, ndax teggi woon nañ fi nit mu ñëw laxasuwaat ndiggam ñëw jiite, def résultat ba am solo. Kon nag yàlla na suñu borom may ñëpp ndam ba kenn ku ci nekk yéene ja ñu séntu ci yow ba tax daara ji yaakaar ci yow dénk la liggéey bi, nga am ci su kaw lu kaw sa njort, daara ji am ci lu kaw njortam ci barke Sëriñ Saaliw. Bu ko defee ñu jàll ci doxalinu daara ji ñu soppiwaat Xëy na danañ fi am ay kàddu sax, mooy jëmmi daara ji li tax ñu dindi commission spéciale. Day mel ne daara ji dañ koo nasaan léegi nag ci fukk, dañ koo nos ci 12 daara. Nga xam ne ñun ñii fi toog ñëpp, kenn ku ci nekk jàpp naa ne am nga fu ñu la boole ne fa nga bokk, wala ku yëgul ne boolewuñ ko fenn rek, jàpp na kon ñi doon liggéey xëy na dañoo fàtte wala daal, waaye kenn ku ci nekk jàpp nañ ne am nga foo bokk. Foo bokk foofu nag, nga xam ne 100 nit lañ daan doon di dox, léegi mën nañoo doon 25 nit bokk jenn daara di dox ci wàllu daara ji. Kon day mel ne saytu bi dana gën a yomb. Looloo tax ñu jàpp ne commission spéciale loolu mu doon liggéey, 12 daara yooyu mën nañ koo liggéey. Kon lu spécial rek day dem ci jëwriñu daara yi, ñu fexe ba mu spécial ci seeni daara. 12 daara yooyu nag, day mel ne ni ñu ko tànne woon, jëwriñ yi, sëñ Maxtaar Seen moo jiite daara yi numéro 1, daara yi numéro 2 sëñ Cheikh, sëñ Aara Ndiaye moo ko jiite. Daara numéro 3 Cheikh Wade moo ko jiite. Daara numéro 4 Serigne Dieng moo ko jiite. Daara numéro 4 sëñ Moustapha Samb. Daara numéro 5 sëñ Omar Diagne. Daara numéro 6 Serigne Dieng. Daara numéro 7 sëñ Makhtar Dramé. Daara numéro 8 sëñ Cheikh Darou. Daara numéro 9 sëñ Cheikh, daara numéro 8 sëñ Xaarim Diop Kara. Daara numéro 9 sëñ Cheikh Diop. Daara numéro 10 sëñ Morka. Daara numéro 11 sëñ Fallou Guèye. Daara numéro 12 sëñ Massamba Diouf. Ni ñu tànne woon daara yi, kenn ku ci nekk woo nañ la ne la dañ laa bëgg a jiitaloo lenn ci mbooloo mi, ngay saytu seenu liggéey wala ngeen ci waxtaan ba déggoo ci. Njiit nag njiit la rek, waaye bu ñu xasee tànn, ñoom ñooy doxaat seen biir ànd liggéeyee. Kenn ku ci nekk nangul nga ci, nangul nga ko. Day mel ne méthode bi sëñ Saliou daan yare rek lañ jël. Kenn ku ci nekk dañ ne la tànnal koo jàpp ne mën ngaa ànd ak moom liggéey bi ngir mu topp ci yow ngeen ànd. Kenn ku ci nekk jëwriñ nga topp ci yow yaa ko tànnal sa bopp ne tànn naa diw ngir ñu ànd. Bi ñu noppee ci lañu tasaat jëmmi waa daara jëpp, kenn ku ci nekk ñu am mbooloo muñ la jox. Kon day mel ne jëmmi daara jëpp tas nañ leen ci 12 daara. 12 daara yooyu lan mooy seeni sart? Kon kenn ku ci nekk bu ko déggee mën na koo jàpp te yóbbu ne daaraam daa war a doon ab saytukat yoo xam ne bu gisee ne man de daara jii ma bokk, sart yi daara ji tënk de day mel ne sart yi mataluñ ko, ndax saytu gi ci am des na. Mën na koo wax jëwrinam wala mu eggale ko ci direction daara ji, mu wax ko secrétariat, secrétariat jaare ko fa mu ko jaaree. Saytu gi mooy kenn ku ci nekk la njëkk liste bañ la booleel, nga fexe ba ñëpp nga woo leen téléphone, wax leen ne li leen daara ji bëgg a doxe, ba noppi mos leen ci jumtukaayu xaral lu mel ne groupe WhatsApp, ba noppi nit ku ci nekk nga xam fa mu dëkk, xam ci lim nekk, xam lan lay liggéeyam, ba noppi nga jege ko jege boo xamante ni tey daara ji bu soxlaa information ci nit kooku day ñëw ci directement ci yow ne la nit kii ci lu mu nekk wala nangam wala nangam. Ba noppi ñaanuñu ko Yàlla, soo amee ay jafe-jafe nga saytu jafe-jafe yooyu, ndax wan taxawin la ci daara ji war a taxaw, ku ñu war a dimbale la ci àll wala ci xel wala ci doole. Jàpp naa ne kuréel yi ko war a dimbale saytu nañ ko. Bu ko defee bu dee social wala ku mën a doon, war ngaa egg ci moom ne ko man de sama daara diw sàngam bokk na ci de, waaye dañ koo war a taxaw ci anamu sàngam. Koobaa kon sa responsabilité jeex na ci daara ji, jël liggéey boobu taxawu kooku. Bokk na ci sart yi ñu ko sart nit mooy nit ku ci nekk chaque 15 jours yu ne na fexe ba mu joxe addiya 2000 francs, weer wi di 4000. Addiya jooju nag dafa doon lu am solo loo xamante ni tey li tax ñu tënk ko noonu, suñu Cheikh Daaru tënk na fi léegi ne mënuñoo dem yor damaa yoromal buum gi moom, kii xëcc buum gi moom mënoo yóbbu say loxoy neen. Ginnaaw mënuñoo yóbbu suñu loxoy neen te jamono tamit xat-xat yi bari na, faaw ñu nosoo noo xamante ni tey su sëñ bi xëccee buum gi rek dees na dem wuy ji ba pare indaale dara, te bu ñu indi dara lépp mën naa yemb te du am jafe-jafe. Defe naa cotisation yi moo ñu indil ñu def 10 millions nangam ci liggéeyal sëriñ bi. Loolu nag la daara ji tënkaan nose ko ba nit ku ci nekk na jàpp ne weer wu ci nekk rek war naa joxe 4000, na jege daaraam, moo xam na nay soññ boppam, jërul xaar sax ñu ko ci soññ. Jàpp naa ne daara ji tamit teg na ay sart foofa, ginnaaw buñ jëlee nit ki taxawu ko ci fànn gépp ba jege ko ba koy saytu fexe addiyaam di ñëw, teg na secrétariat boo xamante ni mooy nekk ci jëmmi daara ja. Faaw mu am ku fa nekk koo xamante ni tey buñ defee cotisation mooy bind li fa ñëw.
Su Yàlla dogalee chaque le 5 ba jàpp le 10, dana dem ci direction daara ji def rapport seen jëmmi waa daara ji ne suñu waa daara de yor na 20 nit, 20 nit yooyu nangam lañ cotisé, ci nii ak nii lañ ko cotisé ba fukki daara ñaar yëpp mat. Bu ñu demee le 15 ci la secrétariat général daara ji ne ko na def benn rapport ci daara ju mag ji muy Daaru Minam ji, wan ne fukki daara ak ñaar yi nangam ak nangam lañ dugal ci keesu daara ji ren. Kon loolu mooy sarse yi jëmmi doxalinu daara ji. Ba noppi dana am ku fa yor communication, mooy di fexe bay jot li yëgle beeg ak wàllu jokkalante ci wàllu daara ji. Te daara ji di ci sartal nag nañ ko jox ku ko man, ndax communication dafa am solo ci mbooloo. Ndax nit it mën naa xëy xëy rek ñu ne ko yow yaa yor communication bi, yaay soññee, muy def chaque le 15 rek lay woo diw ne ko indi sa 4000. Xam nga loolu dafa xaw a gàtt. Chaque le 15 rek nga ne ko salaamaaleykum sëñ bi, naa ne weer wi leen indi 4000. Daara ji tamit bëgg na ki ñu koy jox mu doon ku ko man, te bu laajee ñu benn def benn atelier boo xam ne dañuy former ñu yor communication daara ji, ñu xam nan la ñuy communiquer. Ndax nit it du caagaru da ngay tëb tëb rek ne ko indi àddee ji. Day laaj it bis xëy nga woo ko woo ko xam ne da nga koy nemm ko rek ci jëmmi boppam ji ak doxalinam àddunam, parce que liñ jublu mooy jege waa daara jëpp. Jege waa daara jëpp nag mënoo koo dox ci ay téeméeri nit. Kon bu kenn ku nekk di ko def ci sa daara, boo noppee indi résultat daara ji, day gën a tax liggéey bi gën a jàpp ne ñu gën a am information ci jëmmi nit ki. Kon day mel ne ñaar yooyu lañ ko tënkal. Daara yi nag wane nañ ci pas-pas ba daara joo ci dem ñii yokk nañ ci ak di saytu jëmmi nit ki tamit, ndax fi mu nekk am na basangu daayira chaque 15 jours yi ñu wax ne dañuy daje, mu fexe ba ku bokk daaraam nekk ci gox boobu, mu fexe ba muy dem daara. Su demul daara ñaari yoon, mu lijjanti lu tax demul daara, wala mu gis ne kii de daana def cotisation am chaque 15 jours, waaye gis naa ne ñetti weer yi ñëwul, na saytu lu tax ñëwul, ndax mën naa doon amatu ko te mu war a doon lu daara ji war a taxaw te lu ko yëg. Loolu bokk na ci sart yi nga xam ne sart nañ ko ci jëmmi daara yi, ba kenn ku ci nekk ku gis ne lii manqué na sa daara rek, war nga koo leeral sa jëwriñ. Su dee def ko, war nga koo leeral daara ji, mu jël ci décision si li mu ci jël. Day mel ni lu am solo la, ndax ñun bokk nañ ci trésorier yi, bokk ci coordinateur yi, waaye jàpp naa ne mois de janvier bi daara ji def na cotisation ci jëmmi daara yi 1 091 500. Loolu jàpp naa ne buñ daan dem ba gàmm sax lañ ko daan daje, waaye mosu fi am. Kon day mel ne yaakaar jiñ ci am, suñ borom mi ngi ciy indi firnde, Yàlla na gën a jëm kanam ci barke Sëñ Saaliw. Lii ma tënk nii daal day mel ne moo tënk fukki daara ak ñaar yi, ba tamit lii mooy seeni sart. Ñoom nag yokk nañ ci ba yenn daara yi nee nañ am na daara yu mu ci dégg sax, am na kuñ demee koo xam ne mooy lijjanti kenn ku ci nekk ndax am nga liggéey wala amoo liggéey, ba noppi ñu fexe ba mu am liggéey. Daara si Moustapha Samba la. Loolu nag ab royteef la boo xam ne ñëpp war nañ ci roy. Am na ñu ci yokkit social seen biir, ba noppi ma yokk ci ne lu mel ne social bi, jëwriñ yi nañu jàppandal social bi seen daara, ba fexe ba waa social bu ñu bëggoon am information wala ñu bëgg laaj, ñu nommé koo xam ne dana leen dimbale seen liggéey. Communication tamit bu bëggoon a def benn yëgle, teewul dana woo waa daara yëpp wax leen ko, waaye nañ ko jàppandal, fexe ba daara yooyu kenn ku ci nekk mën a fexe ba yëgalal seen waa daara ci sàngam ci sàngam. Doxalin wi daal day mel ne moo yeesaat ci daara ji, te ñu waroon koo jëmmal fii, te ñu jàpp ne doxalin wu am solo la. Jubbanti gi may leeral tamit, luñ gis na warees na ko cee dolli rek ci daara yi, kenn ku ci nekk bu ci amee xalaat ba noppi na koy yegge coordonnateur, bu ko defee lu ñu bind la, ndax daara ji am na fichier boo xamante ni tey moo boot waa daara jëpp. Ku yokk nit ci sa daara, da nga leeral ne yokk naa nit, ndax buñ sañoon weer bu ci nekk rek danañ xam daara ji jëmmi fiche bi dëgg-dëgg ci lu mu toll. Kon loolu mooy doxalin bu yokkuwaat ci kuréel yi. Kon dañuy jàll ci vision daara ji. Suñ ne vision nag, maanaam defe naa baatu nasaraan la, waaye daara ji wan yoon la aw ci at mii ñu dëgmal, wan yoon la bëgg a doxale, ban gis-gis bu sori daal, ban gis fu gisam fu mu bëgg a dem, fu mu bëgg a jëm. Loolu day mel yàgg nañ koo xalaat nag, waxtaan nañ lu mat 4 weer ngir teg benn programme boo xam dañ naan fii lañ bëgg a jëm. Xëy na nag dinaa ci lot, ndax fi ñu bëgg a jëm moom daa kawe lool te daa rëy, te ñi ma ci yabit day mel ne ñoo ma ko gën a maîtriser, te fi ñu jëmit day mel ne coordonnateur yi tënk nañ ko, waaye mën nañ ne exécutif ñoo ko tënk, ndax lii ñoo bëgg a wax ñoom laa ko waxal, fa lañ waxee lépp.
Rappel baa ngi doon jaar wala mu continuer. Rappel baa ngi defoon jàll ba noppi doo jaar vision bi wala.
Rappel.
Tàpp bi ñu defoon ci daara ñu ci vidéo.
Waaw, kon day mel ne nee nañ daa am benn vidéo bi suñu as defoon, ñu ne bu dee noppi na ñu jàll wala ma jàll ci vision bi après nga doon ko jàll. Waaw, kon vision bi may liir nii nag ñëpp ci am xalaat. Su ma noppee rek ku gis ne vision bi mën naa gën a sori fii wala anam gii ngeen ko teg gis naa anam bu ko gën, mën naa jokkoo ak Sëñ Mbàkke Sylla bind ko, wala buñ eggee ci war a laaj micro bi mu laaj micro bi ne seen vision bi day mel ne war naa mën a gën a sori lii. Kon nag ñu ñëw, day mel ne ñi ngi sant Yàlla baax nag, ndax fédération Darou Minam Khelcom ñi ngi ko door ci biir ñi ci ëpp ñun ñii bi ñu nekk ci daara ji. Day mel ne lu mel ne su ma ci mënee tudd sëñ Dawur Gueye wala sëñ Aliou Dioum wala sëñ Baara Sylla rek, mën nañ ne ñooy ñoo door liggéey bi. Ñu tudde ko daayira Daaru Minam Xelkom lañ ko tudde woon. Ñu doon dox ci lan ci gàmmu. Gàmmu nag sëñ Saliou moo ñu ko digal ba pare daan ànd ak ñun di ko def. Sëñ Cheikh Daara ñëw na ci, ndax sëñ bi day mel ne da daan jël ay jumtukaay ne nañ ko gàmmoo te woo ci waa tund wi ba noppi jox ñu digal ne nañuy def suñu cotisation di fexe ba suñu dërëm di ci dem. Loolu daara ji moom la xamoon ba daanañ seetlu néeg bu ne ñu la daan laaj 5000 pour tàmbali ma lu doxal gàmmu gi. Loolu nag ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax day mel ne suñ naan réussir nañ ko, ndax gàmm gu jot mën nañ ne léegi nag mën nañ dem ñu ne nangam, waaye gàmm gu ci jot day mel ne day yokk, ndax gàmmu gii weesu rek dépensé nañ ci 3 millions 500 te mën nga ne amuñ ci bor bu ñu sonal. Kon loolu lu réussir la, te di ci sant nag sopp yëpp, ndax du ñun rek, sopp yi ci fekk si nañu fekk si boo xam ne suñu toogoon sax ñoom ñu defal ko seen bopp. Ñaareel bi mooy Xelkom seedaay ñëw ci du jar ma ci ñëw, kenn ku ci nekk gis na taxawaay bi ci daara bi na am. Laata suñ siyaar di wax ne feral nañ dongo yi, ñun boobu lañ jëloon suñu responsabilité ne ñun bu déwénee dañuy feral suñu bopp. Bi ñu feralee suñu bopp tamit ci la tombeeg suñ seex feralaale dongo yi. Loolu nag cotisation bi ci daara ji di laaj 15 000 la, kenn ku ne gis na taxawaay bi ci daara ji am, ndax ba ñu koy tàmbali benn mën a lañ daan taal wala ñaari mën a. Xelkom ji weesu ñu ko doon taal 23 mën a, xuma 24. Kon day mel ne loolu yokkute la, te day mel ne dara manqué fa. Kon foofu mën nañ ne réussir nañ ko, te bu ñu xool sax soppe yi dañ ciy def sax ñun ñi nga xam ne day mel ne nit fondé dara mënut a ñàkk, day mel ne sax ñoom ñuy jël. Kon côté boobu day mel ne lu daara ji réussir la ba noppi. Beneen bi mooy koor. Koor moom dañ koy jëlee ci li sëñ bi ne woon bu leen fàtte daara ji te dee leen nemmeeku dongo yi, te ñu xam ne ñun buñ fa masaan nekk bu ñu indee xéwal daanañ ci bëgg loolu. Loolu ci la daara ji sukkandiku woon ba tax muy def 4 fan ci koor bi. Loolu réussir na, ndax bu ñu organiser 4 fani koor bi, soppe yi sax ñoo ci ëpp dongo yi. Kon bu ma limee ñett yi day mel ni sëriñ bi defal nañu sutura ba wax dëgg Yàlla buñ doon wax bu réussir réussir na. Waaye nag dafa des loo xamante ni day mel ne fa la daara ji gën a xóot gën caa jëm, ñu naan ko maanaam gis-gis bu sori. Gis bu sori weesuwut li sëñ bi li Matar bi doo baama turam toujours naan sëñ bi danaan wax ne dimbalante gi ngeen dimbalante seen biir de man la war, waaye li ngeen koy def lu ma noppal la. Noppal gi ñu gëm na ñun ñi war a noppal Serigne Saliou, ñun ñoo ko war a jiitu. Looloo tax daara ji jël beneen yoon woo xam ne day mel ne mën na koo dimbalante suñu biir. Mooy boo xool dongo bu ci nekk lii ñu fi laaj 10 millions yi, kenn ku ci nekk addiyaam ñëw na ci. Te léeg-léeg nga gis koo xamante ni dana la jox cotisation 17 000, xëy leb 5000. Loolu pas-pas dëgg la, pas-pas wér la. Loolu nag daara ji yow la gis ci yu bari yu suuf yu nekk ci suuf, nga xam ne nit ki mi ngi ñëw di indi kem kàttanam, te nga gis na ni mu war a taxawoo jëmmu àddunaam sax mënu ko. Loolu nag day laaj mbooloo moo xamante ni Yàlla dogal ñu doon ab lim ba pare bokk pas-pas doon benn. Kon li des mooy organiser wu rek, waaye jàpp nañ ne mbooloo mi lu mu mënta am ci àdduna fi mu toll amul. Société bu ñuy coow ci àdduna rek jàpp nañ ne suñ ko tegee ci nos tàmbale rek dox jëm ci, Yàlla mën nañu suturaal ñu am ko. Loolu nag day mel ne moom lañ wax ne yoon wu sori foofu la daara ji bëgg a dem. Nam ñu bëgg a demee mooy nit ku ci nekk ñu jege ba xam ca la nga nekk. Loolu bokk na ci doxalin yi taxawal ñu daara ji. Bokk na ci ñu tënk ci lu mel ne ay projet yoo xam ne day mel ne moom la ñuy tàmbale dox jëm ci.
Projet yooyu nag nosu nañ ko ba jàpp naa ne kuréel yi ci war a dox, lu mel ne économie Sëñ Cheikh Gueye dana ci ñëw, lu mel ne matériel dana ci ñëw, lu mel ne communication dana ci ñëw, ndax moo tax ñu spécial ci bis bi, ngir liñ tënk ne jàpp nañ ni suñ ci nosee mën naa jural daara ji njariñ. Njariñ lañ jàpp ne war na ko jural daara ji, ndax doon naa dégg benn mag di waxtaan fan yële kenn ne dongo yi koo ci jël rek mën nga ne ñi ci ëpp bu doon 100 lañ, 80 yi bis bi ñu wàccee ci loxol Sëñ Saliou rek, bañ xëyee yow la leen ab dépasse war. Ñenn ñi at lañ ci dem war a takk soxna, ñenn ñi toog doftal ci at suñu borom def ci ak njaboot. Loolu lépp nag bu tëggoo ci kaw pour nga mën a jot jamono dëgg-dëgg lu jafe lay doon ci boo amul ay ndimbal, ba noppi nga am responsabilité war a liggéey Sëñ Saliou, te nga bokk ci foo xam ne chaque weer wu ne danañ la laaj ne la indi sa participation ci liggéey bi. Te leer na nit ki léeg-léeg mu ñëw jox la benn cotisation te ba muy xëy di ngénte daa dem am bor ci bitig ba. Kooku nag booy dëkk naan ko indi indi, bu yàggee sax mën naa dem ba mbir mi du ñàkk pas-pas sax, waaye du xamante ñii daal lan lañ bëgg. Loolu nag la ñuy wattandiku ci mbooloo, maanaam di dëkke laaj, te nit ki la muy lay jox sax léeg-léeg mën na koo soxla. Te jàpp ne bu ñu booloo mën nañoo taxawante suñu biir ba di joxe suñu cotisation ba noppi di mën a dox suñu yittee jamono. Liñ ci tënk mooy société yooyu lay seeni liggéey mooy ñu fexe ba bis buñ ko sampee ba toll ci war a jël nit, ñu jël koo xamante ni ci daara ja lay nekk, te lam jàpp, jàpp nañ ne mën nañ koo teg ci yoon woo xam ne moo tane lam jàpp. Ñu fexe ba jox xëy waa daara yépp. Loolu la leen daara ji njëkk a sant ne nañ fexe ba liggéey ci loolu. Ñaareel bi, ñu fexe ba def ci koom moo xamante ni tey képp ku leen dimbale te Yàlla dogal social nekk fi, duñ fi nekk di xaar nangam, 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 dañuy dem tibb ci loolu dimbale. Ñu fexe ba nit ki du caagin da ngay xaar bañ naan la dimbale ma wala demal dimbale diw. Dañoo bëgg daara ji laata ngay sàkku ndimbal mu xam ne yow dañ laa war a dimbale mu ñëw dimbale. Loolu nag la ñu koy may yéene jaan fi, waaye faaw ñu taxawal loo xamante ne tey mënees na caa tibb dem dimbali nit ba noppi mu yokk. Te gis ne ren gàmm gi ñëw na te am mbas jaar na fi, te nit ñi xat-xat yi tëj nañ leen ñaari weer ba liggéeyul. Kon foofa du yell nga dem laaj teg. Bu Yàlla dogaloon entreprise bi doxal, da ngay dem tibb ci kees ga daal di def sa manifestation bi kii. Loolu bokk na ci li tax ñu ne dañuy taxawal ñetti société wala ñaar yoo xam ne seen doxalin mooy fexe ba am fond boo xamante ni jàpp nañ ne si liñ njëkk ciblé mooy dana mat 40 millions, te jàpp nañ ne moom mën naa weesu loolu, ndax li am solo mooy tàmbali. Société yi nag mënta dem mukk, mënuñoo dimbalee kenn ku nekk ci ñun te tàmbaliwuñ ko. Tàmbali gi nag mooy ñu teg ay sart ne kenn ku ci nekk dañuy jàpp ne yow pour entreprise yi dem am nga ci contribution ci temps. Temps boobu nag daara ji yàkkamtiwu ko, ndax daana li ma la wax, am na ku ma dégg ne sëñ bi daana wax ne li ma jaaxal daal mooy nit ku ragal wala nit ku yàkkamti. Ñun nag dongo yi bëriwul, lii ñuy def yàkkamtiwuñ ko. Buñ doon def chaque weer wu ne 1000 francs rek mën naa dem ba ëpp 40 millions, te jàpp nañ ne du xaar. Dinaa ñëw ci liy wane ne du xaar. Dañuy dox jëm ci, waaye nag membre bu ci nekk liñ jàpp ne yow mooy sa contribution ci loolu daf lay topp ci jëmmi daara ji, doxalinu daara ji. Dañ koy sarse sa jëmmi jëwriñ mu topp la ci loolu ci kem na nga ko mëne, waaye li am solo mooy na dugg si rek ci biir société bi. Loolu des ci mën a jaamu Yàlla bu wér, ndax ku ci dugal sa dërëm rek, bu doon dañ cee jënd camion wala ñu tabax ci kër wala ñu gas ci teen wala nangam, loolu giiru dund wala nga nekk barsàq sax, yoon boobu daf lay fekk foofu. Kon loolu lu am solo la. Kon nag lii ma fi lim ci tënk day mel ne mooy doxalin bi daara ji tënkaat ngir dimbale ko suñ biir nag, waaye teg ko ci yoon wu leer woo xamante ni mën nañoo xëy ñu ne fédération Darou Minane yor na nangami entreprise yoo xam ne bu ñu xool chiffre d'affaires bi mën na ay millions, mën na 1 milliard wala mën na 5 millions. Te gëm-gëm bi ñu am mooy jàpp nañ ne mën nañ ko, ndax mbooloo baa ngi fi, pas-pas baa ngi fi, xam-xam baa ngi fi. Daanaa dégg benn mag muy nettali ne day mel ne ñun moom sëñ bi tegoon nañu ci mos boo xamante ni mooy ni ñu jullee, ni ñu woor rek, ni ñuy def lépp jàngal nañu ko ba kenn ku ci nekk yaa ngi ci def sa kam kàttan. Waaye dañoo jàpp ne kenn ku ci nekk sëñ bi def na ci yow xam-xam boo xam ne war naa mën a jiitu réew sax, waxuma laa jiite kër, waxuma laa jiitu entreprise. Mais xam-xam boobu pour ñu yëkki ko ba mu feeñ, faaw ñu booloo. Xam-xam boobu nag lañ jàpp ne suñu booloo, indi suñuy alal, indi suñuy xel, Bis mën nañoo xëy ñu ne fédération Daaru Minam li ëpp ci ay employés ci dongo Sëriñ Saliou ñoo leen di xëyloo, wala ñi ëpp ci ay ndaw ci Sénégal ñoo leen di xëyloo. Gëm-gëm boobu lañ am te jàpp nañ ko fi ñu ko teg, waxtaan nañ ci ba jàpp nañ ne leer na. Te ñi war a jëlaat kàddu jàpp naa ne dinañ indi yoon wu wane ne lii gëstu nañ ci ba mu leer. Te bu ñu ci daara ji dimbalee, jàpp nañ ne fii ak weer dinañ gis ne loolu tàmbali nañ ko. Xalaat yu bari ñëw na fi nag, entreprise yu bari ñoo xam ne pare nañ pour liggéeyal ci daara ji. Dama ciy junj café gi, ñu bari yàgg nañ fee junj café. Daara ji rejeté wu ko, noté na ko ba jàpp nañu suñu jëmbalaat xëy na danañ ci dem, ndax am na ñu ma déggoon ñu ne jàpp nañ ne suñu leen tegee ci yoon sax mën nañoo indi weer wu ne daara ji 300 000 wala nangam. Kon nag day mel na xel mi nekk na fi, xam-xam bi nekk fi, mais fond bi nag moo des. Te fond bi jàpp naa ne li pas-pas bi nga am, nga xam ne ñun kenn ku ci nekk mën naa yëkkati 2000 francs te fàtte ko, du lijjanti man sama 2000 fu mu dugg. Loolu mbooloo mu daje ci yéen rek, lu ngeen bëgg a dajale ci àdduna rek jàpp naa ne mën ngeen ko dajale. Kon day mel ne liggéey bi la daara ji tënk pour dox ci, kenn ku ci nekk war nga cee mën a am xalaat. Bu dee lii ñu wax war nañoo am lu ko gën a kawe, war nga ko indi. Yoon wi ñu koy doxal nag ci xalaat la nekk, waaye dëggalaguñ dara. Fii moo war a dëggal, te jàpp nañ ci suñ ci noppee du ñu am une semaine bu soobee Yàlla te duñ ci dox, ndax teg nañ ko ci anam boo xam ne bu noppee ba tënk projet bi dana am kuréel boo xam ne mooy lëkkalowaat lépp ba benn 100 000 buñ jàpp na tey mënees na koo def ci mbir mu génn, danañ ko def ci mbir mu génn. Loolu nag tàmbali woon nañ ko, kon damay ñëw ci fi ñu ko tàmbali woon ne ak fi mu toll rek daaneel. Day mel ne liggéeyam aala la waa commission spéciale, waaye dama leen di defar rapport bi rek, bu ko defee moom bu noppee ni mu doon wërale liggéeyam dana ci ñëw. Loolu nag ni ñu ko doon defee, dañ ne woon dañuy def ay jaayante yoo xam ne ndax du bokk ak gàmmu, du bokk ak dara. Lu waaye mën a jaayante ci entreprise yi li tàmbalee 50 000 ba loo man, loolu la ñu waxoon ci daara ji. Day mën a waa daara ji ñu ci ëpp jotoon nañ ci 50 000 yooyu ba lu waaye man. Ku man lu ko ëpp nga def lu ko ëpp, am na ñu man lu ko ëpp def lu ko ëpp, ku man lu ko néew nga def lu ko néew, am na ñu ko man lu ko néew def lu ko néew, ku man lu ci toll nga def lu ko toll. Waaye kenn ku ci nekk na jàpp daal am na warugaru def alalam ci mbir mi, ndax dañ ne woon bu ñu demee gàmmu ci taabu gàmmu gi 8 millions lañ bëggoon war cee jëndub camion. Ba waaye léegi nag day mel ne léegi mu mat ñaari at nag ku ko doon diviser par kii rek mat na bu yàgg, waaye day mel ne ni ñu ko bëggee woon taxul dëgg-dëgg ñu amee ko noonu, waaye rafet nañ jox dinañ ko am, ndax yoon wi ñu koy tegaat jàpp nañ na xëy na mu gën a leer. Ñu jàppaat tak ne fii dañ fiy teg 8 millions yi. 8 millions yi nag xëy na bëri na ñoo xamante ni jàpp na ñoom ñi ngi xaar enveloppe bi taabal ji 8 millions tegu fi, waaye xëy na dana am chiffre bu fi teg, waaye eggul ci 8 millions, waaye gëm-gëm bi ñu am mooy danañ ko fi teg, ndax jàpp naa ne pas-pas boobu la ñëpp am. Kon nag dañuy ñëw ci chiffre yi nga xamante ni moom la ñu amoon ci jëmmi jaayante yi nga xamante ni moo waroon a taxawal vision daara ji mu fi tudd. Ni ñu ko doon liggéeyee mooy kenn ku ci nekk dañ lay woo ne la dañoo bëgg def nangam, loo ciy jaayante nga wax lan ciy jaayante. Taxut ñu jox waa daara yëpp, ndax bëggoon nañ koo liggéey liggéey boo xamante ni ñëpp lañ bëggoon dara, waaye tomb woon nag gàmmu ba tax dalul ñëpp, nga xam dañoo mujjoon ne képp ku bëgg a jaayante rek na woo secrétariat wala nga dem coordonnateur nga jaayante ci. 87 personnes jotoon nañ leen conseil na ñoom ñëpp, ba kenn ku ci nekk nee woon nga jaayante nga sàngam, kenn ku ci nekk chiffre ba nga jaayante woon xam nañ ko, daara ji bind na ko, am na ñu koy saytu. 87 yooyu day mel ne 28 personnes ñoom tàmbale nañ liggéey bi. 28 moom tàmbale nañ jaayante yooyu ñu waxoon ak daara ji. 20 personnes moom la ñu waxoon matal nañ ko. 31 personnes moom jaayante nañ waaye tàmbale wuñ. Yàlla na suñ borom dogal ñëpp tàmbale, ndax xam nañ ñëpp am yéene tàmbale te gëm nañ ne ñëpp danañ tàmbale, danañ matal. Ñooñu nag ñi matal biñ ko boolee ak ñi nga xamante ni tàmbale nañ, dañuy njëkk ci.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaar mbokki daara ji yëpp, di siyaar kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jataay bi, muy mel ne sëñ Cheikh Diop ak Baye Samba ak sëñ Abdou Aziz Fall, bu ñu ko tuddee rek ñu yóbbaale ñëpp. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax ci bi mu ñu dajalee ci bis bi, ñu fekkewaat ko.
Di ci dolli di ci santaat bu baax a baax. Nga xam ne li ko tënk lépp rek ak li ko dajale lépp mooy lu jëmale liggéeyu sëriñ bi ci kanam bi nga xam ne moom la fi bàyyi. Te ñun ñëpp mu war ci ñun ñu téye ko suñ fukki loxo ak juróom, ndax sëriñ bi li mu waroon a def rek moom la def. Ndax bi mu laajee jox nañ ko, waaye bi ñu ko joxee tamit def na li mu war a def. Ñi ñëwaat ñun nag buñ paree ñoo war a lii sëriñ bi def ñu génne ko wane ko ci biti. Loolu nag naka lañ koy jàppee? Ñun ñëpp ku nekk da ngay jàpp ci laaj ci bañ a bàyyi. Bu ko defee li sëriñ bi namm ci ñun rek dana ko am. Te buñ xasee réussir mission sëriñ bi rek, kon dafay mel ne sëriñ bi dafa doon produire, waaye ne bi mu génnee ci bit li mu doon produire meññ na ba ñeneen jot ci, ba nga xam ne ku nekk am nga ci laaj. Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Beneen bi ñu ñëw, dañuy santaat daara ji ci li nga xam ne dénk nañ ñu ko, muy wàllum matériel bi. Wax dëgg Yàlla, dañu wax ne daara ji am nañ pas-pas, am nañ bëgg-bëggu liggéeyu sëriñ bi. Ndax nit bu fekkee ne dafa am sartu yu tege ci kawam, at mu jot nga yëkkatiwaat yow mi ñu dénk ne la kat amul benn dërëm boo xam ne si danañ la ko jox, waaye nag yaay fexe ba wut ay koppar pour wut ci matériel bu daara ji mën a defee manifestation yi nga xam ne moom lay def, mu def ci lim ci bëgg te du àbbi matériel. Wax dëgg Yàlla, bi ñëwee tamit ci mbokki daara ji, proposé leen ko lépp loo xam ne si indi nañ ko ne daara ji kat bëgg nañ nangam, danañ yëkkati seen addiya niñ leen ko laajee def ko ci ba nga xam ne daara ji loolu dana ko am. Mais mel ne daara ji bi muy doog a door, yaakaar naa ne matériel benn amu ko woon, waaye buñ fàttali ko rek ci benn gàmmu, ku mel ne sëñ Seex ak sëñ Maxtaar taxaw nañ fi nañ ami palaat. Yaakaar naa bi ñu ko defee daara ji taxaw nañ jaayante, suñ borom dogal loolu dañ koo am ci sensé. Bañ fi jógee ñu ne daara ji bëgg nay baas, loolu am nañ ko. Biñ ko waxee daara ji dafa dem taxaw ci, ñu laaj ko membre yi, ñu joxe seen addiya. Bañ fi jógewaatee ñu ne daara ji kat bëgg nay man, ñu ñëw ñu ñëwaat laaj leen ko. Kon da ngay xam ne nit ki xam na ne pas-pas bi ñu ko yar ak liggéeyul sëriñ bi rek ko ñor, moo tax lépp loo ko laaj mu làmb ci jiwaam jox la. Kon nag yow mi mu jox, yaay fexe ba chaque jour nga koy wan ne ko li nga ma jox kat mi ngi nii, def naa ko ci mbir mii. Mbir moomu nag doo ko ci def rek pour bàyyi ko noonu pour mu tëdd, du am benn njariñ. Loolu nag bi ñu ko defee dafay mel ne li daara ji jot a am mooy li nga xam ne bagage yooyu daan na ko àbbu ci nit ñi, te bu ñëwee Yàlla dana dogal lu ci bëri day yàqu, ndax kon loolu day gën a nekk farata. Daara ji wut loolu bu pare nag doo ko jëm ci li nga xam ne mooy li nga xam ne moo ko mën a indil koom-koom. Ba ci njëkk mooy lu jëm ci wàllu googu ci yu sew yi, muy basang yeeg mbana yeeg xeetu palaat. Day mel ne daara ji moom jumtuwaay yooyu suñ borom dogal na ne am na ko. Kon daara ji dafa war a séqiwaat beneen jéego, wutiwaat leneen ci li nga xam ne chaque jour nit ñi dañ koy yittewoo ci matériel di ko soxlawoo, te daara ji mën cee gis boppam, ñi nekk ci daara ji tamit di ci gis seen bopp. Ñu ne ana naka lañ koy defee? Ñu ne kon nag dañuy xool yoon yi nga xam ne dëppoo na ak jamono, muy manifestation yi jamono yi ñu toll. Yaakaar naa lu jëm ci wàllum baas, yaakaar naa ne danañ ko yittewoo te nit ñi soxlawoo nañ ko, te chaque jour ñu ngi ko yittewoo di ko wuti fu nekk. Te daara ji tamit dafay mel ne li olof di wax ne bay ci sa wey tànk, ndax yaakaar naa ne bu fekkee ne dañoo jël ci daara ji rek mu jël ci benn taxawaay bu am solo. Taxawaay bi mu ci jël mooy ku ne, képp ku nekk ci daara ji, nekk fi nga xam ne matériel bi fa la nekk, da ngay fas yéene am gëm-gëmu li ma war a jël du ma ko jëlee ci keneen di ko jox xaalis bi, ndax boobu dafay mel ne yaa ngi yafalal kene aw nagam te bàyyi li nga xam ne moom nga moom. Kon li ci ëpp solo mooy xar mi nga xam ne moom nga yor sa biir kër, da ngay fexe ba xont boo jël nga dem jël ko ko bañ a xontu jurub jàmbur. Loolu nag ni ma koy tekkee mooy kon li nga xam ne moom lañ yittewoo ci wàllum baas, ci wàllum matériel, nañu fexe ñun ñi nga xam ne ñoo lëkkale daara ji, ñuy ñëw di ko jël sa ci daara ji. Ndax dafay mel ne daara ji liñ ci bëgg mën ngaa woo nit te mën naa yomb ci yow ba mu agsi ci yow, te mën ngaa bañ a déplacé wu fi nga nekk. Ndax bu ko defee dafay mel ne sëñ Daam mi yor na matériel bi fa la nekk, ku mel ne soxna yaa mbenn ñu ngi koy sant bu baax, ndax matériel bi dafa nekk ci moom, mu téyel ñu ko, nekk suñu waajur ba pare chaque jour muy fexe matériel bi di génn di am dara. Muy mel ne bu doon suñu jëmm yi rek, yaakaar naa ne defuñu ci lu bari, ndax yaakaar naa ne mën nañoo toog ay weer duñ xam sax matériel bi, duñ dugg ca néeg ba, duñ dem, yaa mbeen moo ciy sonn, mooy luye, mooy bind, mooy def lépp. Muy mel ne loolu li ko waral kon matériel bi moo amagul doole ji nga xam ne war na koo am. Kon matériel bi comme que dafa war a génn nag, daara ji booba tënk nañ nañu kat matériel bi war naa génn ci biti, war ngeen a def nangam ak nangam. Kon nag dafay mel ne kon loolu bu ñu ko waxee, daara ji nag moo am responsabilité jug ne nag lii ma yor dinaa ko fas yéene génn ci biti Ba nga xam ne ñëpp danañ ci mën a jot, ma ciy mën a gis sama bopp, ñi nekk ci daara ji di ci mën a gis seen bopp. Loolu kon bu ko defee, képp koo xam ne si daara ji am nga manifestation, bu dee ngénte, bu dee céet la, bu dee mariage, bu dee leneen la, na ngay fexe ba nga lëkkaloo waa matériel ne leen kat damaa soxla nangam ak nangam. Bu ko defee, sëñ Daam yor na ak daamaar, bu ko defee daamaar googu ci lañ koy teg, mu fas yéene indi la ko ci barab bi nga nekk, nga daara ji wax la lim sartante ak yow. Yow nag da ngay am pas-pasu li daara ji sartante ak yow. Borom oto bi indi matériel bi, da ngay fexe ba buy dëppaat bu mu fa bàyyi la nga sartante ak daara ji. Ndax nit bu fekkee dafa bokk ak nit pas-pas, am lu mu bëgg, am fu mu bëgg a yegg, day fexe ba li nga xam ne chaque jour moom la ñu tënk mu jógale liggéey bi ci kanam. Chaque jour rek nay fexe ba li nga xam ne daara ji moom la tënk, règlement yooyu, mu fexe ba du ko jéggi, li mu ko sante mu defe ko noonu. Ndax kon yaakaar naa bu ñu ko defee rek, liñ bëgg danañ ko am te kenn du ci sonn. Bu ko defee kon ku jëm, ku am xeet yooyu, boo ko fas yéenee jël ci matériel bi, indiwaat ko ni mu waree, la nga sartanteeg daara ji nga def ko ci, yaakaar naa kon daara ji dana dem ba matériel bi mu soxla dana ko am, te yaakaar naa ne kon daara ji moo ciy jariñuwaat. Kon ñun ñëpp ñu fas yéene ko, ndax matériel dafay mel ne kon bu ñuy wax loolu nekkul Ndakaaru, nekkagul ci mel ne Kaolack, nekkagul fu mel ne Kaffrine, kon Touba la nekk. Kon loolu wax jooju dafay mel ne day dellu ci waa Touba. Kon waa Touba ñoo war a taxaw nag téye combat boobu, jàppale ci waa matériel ba nga xam ne li ñu bëgg dañ ko ci am. Beneen bi mooy matériel am na lu mu tënk loo xam si da koo def mu jëm ci wàllu googu. Lu ci njëkk mooy jëm na ci matelas, jëm na ci ay chaise, jëm na ci wàllum bâche, jëm na ci wàllum basan, dolliwaat basan yi, jëm na ci wàllum pujum, mooy li nga xam ne mooy lëkkale li nga xam ne nag mooy bâche yi nga xam ne moo xew ci jamono. Ndax nag jamono bu fekkee dañ cee nekk bëgg cee wut as tuut, il faut que da ngay dëppook jamono ni muy doxee, ngay ànd ak moom di doxe noonu. Loolu moo lay may li nga ci bëgg. Waaye nag duñ wut bâche yoo xam ne si nag daanaka 2000, 3000 nga yëkkati lu xaalis ba def ko ci, da ci am, boo ko luyee 4000 nga ci am 3000. Kon loolu yaakaar naa kon xaalis ba nga soxla doog ci mën a am. Kon da ngaa war a yëkkati li mu xaalis def ko ci, am li nga soxla pour mu mën laa jural leneen ngir ñi ci nekk mën cee jariñu. Loolu tamit bi ñu defee xayma bi, yaakaar naa mi ngi toll ci 4 885 500. Muy mel na xëy na buñ ko déggee rek, dana xaw a ne bëri ci nit ñi, waaye nag dafay mel ne man damay jàpp ne bëriwul. Ni may jàpp ne bëriwul mooy daara ji su tegee projet rek ne lii laa bëgg, fas yéene jug dem ci, ñëpp ànd jàppale ko ci. Bu fekkee ne dafa am benn baas, benn baas li muy ndaw ndaw, mu am benn mbana yooyu rek, daara ji am fullay ne man du ma jël ci kenn lenn, ci fii laa koy jël. Ndax am na ñuy doxe noonu ñeneen mbooloo yoo xam ne si duñ gis na sax daara ji dafa am lii, ñuy dem di ko wuti ci keneen. Dañuy am fullay li daara ji am moom, duñ ko jële fenn fu dul seen daara. Loolu nag kon boo ko defee li nga bëgg da nga ko am. Kon nag lii mooy li nga xam ne daara ji namm na ko pour fas yéene koo taxawal. Léegi nag li ci def, danañ fas yéene buñ jógee fii wut ay barab yoo xam si danañ ko fa def, wut ay panneau publicitaire, wut jàllale ko ci ñi nga xam ne ñooy daara ji, ba ñëpp mën cee jote, ba nga xam ne ëllëg ku ko soxla tamit da nga mën a ñëw fi nga ko war a jaare, li nga ci bëgg nga am ko ci. Beneen bi ci dolleeku, ñun ñëpp ñu gën a takkuwaat te gën a góorgóorlu, te xam ne tamit li ñu war a def mooy gën a santaat Yàlla, gën a santaat sëriñ bi ci li nga xam ne yoon yi nga xam ne nekk nañoo ak suñu moroom, te suñu borom dimbali ñu, ñun ay ndaw lañ, te yoon wu ñu jël ba xalaat ko ba teg ko, danañ ko teg ci yoon yoo xam ne si luy leer la, te buñ ko doxalee suñu borom danañ ci defal ak réussite. Kon la ci des mooy ñu gën a takkuwaat, gën a góorgóorluwaat, gën a boolewaat, ndax sëriñ bi boole nañu noo xam ne si tey ji yaakaar naa ne koo ci gis ci jëmmam, lu mu bëgg mooy moroomam bu ko gisee sax mu nekk yenn yi, bu jógewut ci loola rek du am jàmm, ndax day fexe ba mu déplacé wu foofu mu nekk, nekk ci yeneen barab boo xam boo ko gisee da nga xam ne kat kii liggéeyu sëriñ bi la. Loolu lépp nag kon day mën a jàpp ne ci lii ñu bëgg dafay mel ne ci la mën a sukkandiku, ndax dimbalante rek lay tënkaat, ndax li ñu dajale lépp rek ci wàllum social gi ñu wax ak ci wàllum dimbalante ci la tënku. Kon nag ñu ngi ci gën a bàyyi wala xel ñeen ñëpp rek, di gën di santaat Yàlla bu baax ci daje bi nga xam ne daje nañ ko, ndax wax dëgg Yàlla lu am solo la, ndax boo fi accès lu bëree bëri da nga ko ci jàngate, da nga ko ci xamee. Kon nag nit ki li nga xam ne moom la ko sëriñ bi yar nammatal ko ci, chaque jour na ci dox, di ci xëy, di ci wax. Ndax nit ki tamit bu fekkee ne da ngaa bàyyi ñi nga xam ne ñoom la la sëriñ bi boole woon démb ak bërki démb ñëw ci àdduna, Boo gisee ñeneen ànd leen, yàgg-yàgg da nga dellusiwaat. Ndax yàgg-yàgg li tax ma ne da nga dellusiwaat, ndax nit ñi ni ñuy ànde ci jamono jii, koo dem dafay am nit ki nu muy ànd ak nit. Bu fekkee damaa dem ci barab bi may liggéeyee, ki ma bokkal liggéey rek, suñu borom boole na ma ak mooy ànd ak moom liggéey. Bu ma demee ci beneen barab, waaye nag am na koo xam si li leen boole du problème mu barab bi ngeen bokk, muy jënd ak jaay wala ngay yëngu ci leneen. Li leen boole pas-pas la ak mbirum xol. Ndax xol yi ñu boole muy jëmmi sëriñ bi, loolu lañ war chaque jour ñu koy jàpp ba fu ñu mën di toll, ñuy bàyyi xel li nga xam ne moo ñu jële woon fii suñu kër papa, yóbbuñu ci sëriñ bi. Chaque jour ñuy gën di dundal loolu, di ko bàyyiwaat xel. Bu ñëwee fu ñu mën di nekk tamit, ñu ràññee ñu ne kii ndawu sëriñ bi la, te mënoo koo puux ci lenn ci lu dul sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoom la bàyyi. Kon liggéeyu sëriñ bi daal, ñun ñoo ko mën a taaw, ñun ñoo ko mën a yëkkati fañ bëgg mu yegg fa ñu koy séen, ñun ñoo ko fa mën a def. Wax dëgg Yàlla, sant nañ ci bu baax a baax, ndax Daaru Minam boo xoolee fa mu commencé ak fi mu yegg si, da ngay xam ne nag liggéey bu mat sëkk suñu borom dogal na ne am na ci. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di wax aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di ñaanal ñi fi nekk ñëpp rek, suñu borom defal leen tawfeex ci barkeb Serigne Saliou.
Waaw kay, jërëjëf Moustapha. Xam naa daa mel ne xam nga koo tënk lool. Am nañ fi ñaari laaj yoo xam ne ñu commencé ko ci suñu bopp. Mooy day mel ne da nga wax ne da ngeen a soxla matériel boo xam ne mi ngi toll ci 4 885 500. Day mel da nga ñëw ci global bi, ñëwoo ci détail bi. Maanaam tey boo ñu doon ñëwee ci détail boobu, matériel bi lan ak lan la ba yegg ci 4 885 500 yooyu. Beneen bi des mooy yaa ngi soññee ci waa daara ji, ku soxla matériel bi di ko loué ci daara ji. Ndax mën nañoo xam daara ji lan ak lan la am, loo xam ne ku doon loué rek loolu daara ji disponible na ci loolu loué ko ci wàllu matériel.
Jërëjëf sëñ Saliou, ñu ñëw ci.
Bu ko defee ku am question rek ngir si Moustapha, micro baa ngi di disponible la, boo ko laajee daan la ko jox boo tontu yi.
Ñu ñëw ci laaj bu njëkk bi rek. Ñu ñëw ci laaj bu njëkk bi rek. Bu ko defee, bu dee matelas yi, ñu ngi ci bëgg 200 matelas. 200 matelas yi 12 500 la. Total bi nekk 2 millions 500. Bu dee chaise, ñu ngi ci bëgg 200, benn 6000. Total bi mi ngi nekk 1 million 200. Bu dee ventilo yi, ñu ngi ci bëgg 10. Ventilo bu nekk mi ngi nekk 25 000, total bi nekk 250 000. Bu dee bâche bi, yaakaar naa bu dee bâche bi ngi nekk 215 000. Waaye damay def weñ rek, xanaa ñoom sa njaam ñoo ko xam, 110 000 la. Bu dee beneen bi mi ngi nekk 19 500. Bu ko defee, bu ko nee mi ngi nekk pujum, mi ngi nekk deux, pujum bi mi ngi nekk 200 000. Yaakaar naa loolu lañ indi, total mu nekk 4 885 500. Bu dee wàllu matériel yi, maanaam ni wàllu matériel yi mi ngi nekk Daaru Minam. Yaakaar naa ko ñoom seen jaam, yaakaar naa daara ji moom ku ne xam nga fi matériel bi nekk. Daara ji nag yaakaar naa ne lépp lu waay di soxla woon. Muy demee, yaakaar naa bu dee wàllu mbana ak wàllu baas yi, liñ koy luyee ñeneen ñi rek lañ koy luyee daara ji. Li tax ñu koy luyeeloo daara ji mooy daara ji amagul fond boo xam si mën na koo teg na ko fi pour mu mën a jàppale daara ji matériel, ndax daara ji amagul xaalis boobu. Comme que da ngaa toll ci bëgg nag ba pare dem ci nit ñi di leen laajaat xaalis, kon da ngay fexe ba li nga leen di luyee mooy ñi ngay luyee ñeneen ñi ko soxla. Ñeneen ñi ko soxla, li nga leen koy luyee, loolu nga koy luyee daara ji, ndax loolu mooy waral daara ji li mu bëgg mu mën ko, waaw, mu mën koo am ci matériel bi nga xam ne moom la soxla. Bu fekkee ne wàllum transport, yaakaar naa ne boo contacté ku mel ne sëñ Daam, yaakaar naa ne am na oto boo xam ne mën na la ko livrer gratuit, doo ci fay dara. Bu jël si jotee mu jël si ko, waaye nag bu koy jël si, fexeel ba yow dañ laa defal lépp, yombalal la ko, fexeel ba bu koy jël si moom itam na weccet wi ànd ak moom, maam bu mu fa bàyyi weccet bi ba pare ñëw. Yooyu laay wax, maanaam nit ki, maanaam bi nga xam ne matériel bi nga ko soxlaa woote nga, jox nañ la ko ba mu dem, yow itam fexeel ba matériel bi buy ñëwaat nga toppatoo ko ni nga xam ne noonu la ko joxe woon. Loolu mooy yaakaar naa li nga xam ne moo ci ëpp solo. Bu fekkee ne dégg naa question si am solo. Mooy alali jëmmam rek ci li mu yaxantoo. Man damaa yaakaar ne heure su xëyee bu jëndee marchandise da ci wut bénéfice. Damaa yaakaar ne kon daara ji moom, bu fekkee ne matériel bi ñëpp ko bokk, lu ñëpp bokk, li nga moom yow mel na yow dong, soo xëyee suba da ngay góorgóorlu pour mu yokk. Li nga xam ne da nga koo bokk ki nit, soo ci yàqee moom kon fay mooy farat.
Lenn loo def lu dul fay, defoo la nga xam ne sunna nga ne, waaye defoo farata nga bàyyi def sunna. Kon nag li nga xam ne moom la daara ji bokk, ku ko yàq da ngay fay moom, ak ku mën a doon nag da ngay fay. Loolu daal mooy li nga xam ne moom ñu doon, ndax ñëpp ko bokk, du kenn ko bokk. Kon yaakaar naa ñu ngi sant mbokk yëpp te di leen gërëm ci laaj yu am solo yooyu, di gën a dolliwaat rek ñun ñëpp ñu gën a góorgóorlu te xam ne sëriñ bi li mu doon góorgóorlu di ko def ci ñun, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu, ñu ngi ci yoon woowu. Yàlla nañ suñu borom gën a kàttanal, gën ñoo defal sutura. Te wax dëgg Yàlla ndaw ñi fi teew, koo ci gis fa mu nekk responsable la fa, am na lu mu fa yor, te bu fa manqué ñoo xam ne fii manqué na fa. Kon nag loolu defarug sëriñ bi la akuk yaram, te ku nekk sëriñ bi jàngal na la adduna ni muy doxe ci biir daara ji ak bi nga génne adduna. Nag ni ko sëriñ bi jàngaloo, jàng nañ ko ci wàllum dund gi ñu dundal, ndax sëriñ bi yaakaar naa buñ suñu xel yi nañ koy ubbi ci lu bëree bëri di ko jàng ci sëriñ bi fi muy door ak ñun ci jamono rek liñ daan jëfandikoo. Buñ ci xalaatee, yaakaar naa ne sëriñ bi am nay jamono laax la ñu daan jox altine ak ajjuma lañ daan am luñ loo xam ne si mooy ceeb, te dawuñu ko gëmee. Mu dem ba ci yàgg mu defal ñu ceeb, mu dem ba ci yàgg mu indiwaat laax ba. Kon da ngay jàngal ne sëriñ bi chaque jour da lay jàngal ne adduna nii lay doxee, léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari. Kon nag dafay am yoo xam da ngay delluwaat du ko jàng. Loolu nag la nga cay jàngate mooy adduna mën naa neex tey, waaye mën naa naqari, mën naa naqariwaat, waaye mën naa neex. Waaye nag chaque jour day ñëw ci ñi nga xam ne ñoom la la sëriñ bi booleel, chaque jour ñuy xam ci li nga nekk, bu neexee ñu xam ko, bu naqaree ñu xam ko. Ndax loolu mooy dimbali doomu aadama ba nga xam ne chaque jour rek bu nekkee fenn dana gis ñi nga xam ne ñoom la ko suñu borom booleel ci wàllum pas-pas. Te ànd bi mooy ànd boo xam ne si Yàlla yi kese rek.